Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.
Asalaamaaleykum mbokk yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey vendredi 24 décembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ñu koy defee chaque jour. Ñu ci ànd ak journal Sunu Làmb, ci ànd ak journal Record, waaye nag ci ànd ak waa Vice FM ci Gambie, Mbirkelane FM. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu waa Saloum yëpp, di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Gambie yëpp. Kon tey le 24 décembre. Kon 24 décembre dafa mel ni temps yi dafa xewi de, xewi na. 24 décembre xewi na ak ni mu fi meloon ay temps, waaye ak lu mën a xew daal, tey le 24 décembre. Ñu ñëw ci journal Sunu Lamb. Journal Sunu Lamb xëy fësal ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom moo di Modou Xarañ Lo. Mel ni seen face à face suba la, incha Allahu rabbi, fële ci Arène nationale. Mu mel ni show bu mag a mag a mag a mag la war a doon ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo. Gannaaw ba combat bi taxawee léegi def na 2 ans, ñoom ñaar ba léegi jàkkaarloo guñu. Suba la ñuy jàkkaarloo ca Arène nationale ba. Mu mel ni Luc Nicolaï Enco nag ak ñi nga xamante ne ñoom lay ànd di liggéey, fas nañ ci yéene jël seeni matukaay bu baax a baax a baax, boo ko defee loolu daal di am ci jàmm ak salaam. Mu mel ni Modou Lo lañ njëkk a convoqué, ñu ngi ko convoqué 18 heures fële ci Arène nationale boobu. Bëgg nañ 18 heures fekk ko fa, waaye bu tegalee 30 minutes, Ama Baldé bi nga xamante ne moom moo gën a jege, bëgg nañ mu daal di egsi foofu tamit ci Arène nationale ba. Mu mel ni ñaari lutteurs yëpp, ku ci nekk booy jóge sa kër di dem fële ci Arène nationale ba, police moo lay escorté sa kër ba Arène nationale ba, moo lay gungewaat tamit sa kër ba Arène nationale ba. C'est juste pour éviter li nga xamante ni moom moo di violence bi am ci làmb ji. Mu mel ni 700 wala boog 7000 policiers la ñu wax, 7000 policiers. Xam naa nag peut-être 700 policiers la bëggoon a bind, waaye 7000 policiers la wax pour la sécurité. Luc Nicolaï nag nee na dinañu régler ñi nga xamante ne ñoom ñoo di amateurs yi. Loolu suba la, incha Allahu rabbi. Suba tamit ba léegi ci Arène nationale ba, combat revanche bi nga xamante ne moo war a dox, wala boog combat leeral bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Mu mel ni explosif choc de la Sénégal bi la ko journal Sunu Làmb tudde, ci xalima ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Dembale. Li ñu wax ne daal suba la fële ci Arène nationale ba, ci diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Bu ko defee ñoom ñaar ñu daal di bëre ci compte Jam Production, mu ànd ci ak ki nga xamante ne moom moo di Luc Nicolaï. Mu mel ni journal bi ñëwaat na ci combat spéciaux yi nga xamante ne moom moo fa war a am. Ibra Ngabou dana fa jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom moo di Batista numéro 2. Boy Balde tamit, écrit Fala Balde, dina bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Crax Rock Energy. Loolu yëpp suba lay am fële nga xamante ne moom moo di Arène nationale ba. Gaa yëpp di ko xaar. Ñu ñëw, ñu des ba léegi ci journal Sunu Lamb, ci combat bi gaa yëpp di xaar moo war a am samedi bii di ñëw, le 1er janvier, incha Allahu rabbi, war a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier. Journal bi nag xëy dalal ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Konaté, mu xëy jàngat boobu la combat. Mu mel ne moom jàpp na ne combat boobu favori amu ci, 50-50 la, maanaam ñoom ñaar daal ku ci daan du ko bett, moom Ahmed Konaté. Mu mel ni tamit dóor mu daanu moom ci boobu la combat diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier, nee na dàq ko ci lu ci war a mën a am la, ndax ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ te kenn ku ci nekk doo dawal sa morom un mètre. Mu mel ni kon jàpp na ne combat boobu dóor mu daanu war na cee mën a am. Journal bi tamit li muy laaj moom mooy ndax Pape Abdou Fall dina organiser waat beneen journée ci saison bi. Peut-être xëy na mu organiser, waaye yaakaar naa ni bu dee combat bu mag moom du yomb lool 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 lool. Waaye Pape Abdou Fall daal, gannaaw bu mu bëggee tëgg Siteu ak Papa Sow, ñu tëgg ko ba grand combat bi rek des, gis ngeen la ci xew boobaak léegi taxawalagul beneen combat. Beneen combat bi nga xamante ne amateur yi ñu ngi koy wax, journal Sunu Lamb ñëw na ci, muy Siteu ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang. Ah, bu fekkee ko combat bu mag moom, Arène nationale midi ñu tëj ko wala 13h, Combat boobu yaakaar naa ne ku ko tëgg 13h di nga ko tëj, muy Siteu ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang numéro 2. Journal sunu lamb ñëwaat na ci wan ñu ñaari mbëri di wax ne nag combat la bu nga xamante ne instant bi ñu ngi koy laam-laamee, maanaam amateur yi ñu ngi koy waxtaane. Combat bi tamit amateur yi ñu ngi koy waxtaane, mu war a dox ci diggante Youssou Ndour ak Vieux Dacia, ñu war a bëre le 9 janvier. Fallou Ndiaye moom moo ko tëgg, waaye tëgg bootal ko nag combat spécial bu ama amam solo, mu war a dox ci diggante Bébé Bismi ak Baye Ma Ndiaye numéro 2. Combat la bu nga xamante ni yooyu yëpp le 9 janvier lay am incha allahu rabbi ak Ndiaye production. Ba léegi rek ñu des ci journal sunu làmb bi ak santan ñi ngi mi nga xamante ne waroon naa bëre dimanche passé, mu mel ni mujjeewu la bëre ndax ak gaañu gaañu mu nga xamante ni amoon na ko. Moo tax nag journal sunu làmb ni santan ñi ngi ak ay certificat médicaux, maanaam daal moom certificat médicaux dafa koy jege. Ñu des ba léegi rek ci journal sunu lamb ak coow li nga xamante ne temps yi bari na lool ci bëre simple bi, Doudou Sané ak Ngel Jonn, ñoom tamit ñi ngi mel ni ñu ngi ci menace CNG bi. Waaye nag liñ ci waxoon daal démb mooy ki nga xamante ne moom mooy Ngel Jonn aj nañ ko 2 ans ferme. Doudou Sané tamit yaakaar naa ne bokk na ci ñi nga xamante ni aj nañ leen ndax coow yi nga xamante ne bari na lool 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 ci lutte simple bi. Ki nga xamante ne tamit bokk na ci ñi aj muy Serigne Ndiaye, comme niñ ci ñëwoon démb rek noonu lañ ci ñëwaate tey. Kii moom avertissement lañ ko jox muy Boy Faye, waaye ordinateur moom taqaluñ ko dara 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 dara. Ba léegi rek ñu des ci mbapat bi fa ak fa la nga xamante ne moom mooy Kër Moussa samedi bi, mu mel teg nañ fa ñetti nag ak li nga xamante ne moom moo di 200 000. Loolu la ñu journal sunu làmb andil. Ñu ñëw ci journal bi nga xamante ne moom moo di journalu Record, mu ñëwaat rek ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Thialis Faye mi organisé woon dimanche passé diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Moom nag dafa mel ni génn na ca combat ba ba tax ma ngay sant nag. Loolu nag moo war, yaakaar naa ne sant ab jullit day sant su neexee ak su naqaree, waaye ba mu neexee moom dafa am honnêteté génn ni moom daal fermé nañ li nga xamante ni moom mooy seeni gis, maanaam daal li nga xamante ne moom mooy seeni bee jaay nañ ko, lépp la nga xamante ne yaakaaroon nañ ko ci boobule combat amaan nañ ko, alhamdulilahi rabbil alamina. Moom Pape Thialis moo xëy wax loolu. Ñëw na tamit ci li nga xamante ne moom moo di Aziz Ndiaye, jàppale bi nga xamante ne jàppale na ko ci combat bi. Nee na nag bég na ci lool lool lool, andi ci ay leeral di wax ni ki nga xamante ne moom moo di Aziz Ndiaye moom moo nekkoon sponsor leader bi ak li nga xamante ne moom moo di Zador, jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax ci côté yëpp. Moom daal kontaan na daal moom Pape Thialis Faye ba xëy di wane ak cantam. Ba léegi rek ñu des ci journalu Record bi, Yékini mi nga xamante ni ma nga fële ca Mali, bëgg nag journée bi nga xamante ne moom la fa bëgg a tëgg ci li nga xamante ni moom moo di wàllum lutte simple. Fils de Max honoré na Père Max Mbargane gannaaw ba mu ko joxee adversaire mu daal di koy dóor mu daanu dimanche passé. Ba léegi rek journalu Record ñëw na tamit ci Luc Nicolaï ak li nga xamante ni moom lay waajal pour dimanche incha pour suba incha allahu rabbi fële ci arène nationale, war a dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé ci combat bi nga xamante ni Jamaïcain moom moo ko fa amal. Mu war a dox ci diggante Xoyantaan ak Baye Mandione. Mu mel ni Dragon moom Dragon police ba Luc Nicolaï génne waat na ko comme ni ko Assane Waalo Gueye waxee. Mu mel loolu lañ leen andiloon ci journal sunu lamb ak Record. Di nuyu ñuy suivre Lutte TV.com yëpp, fu waaye mën a nekk si àdduna, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziare. Ñi nga xamante ni ñooy commentaire, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ki nga xamante ne moom mooy Ababacar Edou Guèye deux fois. Di nuyu ñuy suivre Lutte TV.com yëpp, fu waaye mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Ñi nga xamante ne ñooy commentaire chaque jour, ñu ngi leen di bëggee. Mouhamed Niang bëgg nañ la bu baax, di nuyu Pape Cissé bu Mama Lamine, di nuyu Cheikh Bass Kër Massar Tuuti Yaay Sarr, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy concept diaspora 25, bëgg nañ la. Alaaji Amin Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Xaataab Diouf, Abdou Tall, Abdou Talil, bëgg nañ la. Mor Jaxate, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Mr Dadji 45 milliards, boo baree nga jox ma deux yi. Pambay bëgg nañ la bu baax a baax. Souleymane Mbodj, Léo Diallo bëgg nañ la, di nuyu Lapsu Liggéey, Dame Mbeng, Birane Mbeng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Jetu Dieng, Maxli Dieng, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Maxli Dieng ñu ngi lay bëggee, di nuyu Dame Mbeng, Dona ak Modou, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu tamit groupe Lutte TV, Omzo bu Garga, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu Serigne Urbo Sodu, di nuyu Daabu Jam Tiir, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee ñi ci kër gi yëpp. Di nuyu tamit nga xamante ni mooy Ndoore borom top 5 fitness, top 5 musculation, poste Thiaroye terrain Ndiayène, borom Dakar Murcia, restaurant boobu nekk fële ci Murcia Espagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo di Abdou Darame, di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mansour Kassé, moo Ndiaye directeur série Madane, di jox ñëpp rendez-vous suba incha allahu rabbi.
Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.